Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors boobaak léegi mu def 2 atu Yàlla, maanaam 2 ans, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko ci bopp réew bu Sénégal. Tey ji ñu nemmeeku lu ñu duppee ay série de manifestations, maanaam ñeenti askan wi ñu nga xam ni dañuy gën wane seen naqar, seen kàddu. Daanaka démb manifestation FDR du Front pour la défense de la République di ko firndeel mooy ñi mënuñu nañ bàyyi, dañuy yàq réew mi. Principale personne bi nga xam ni moom lañ gën a Sonko mooy le premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko. Daanaka seen njàngat yëpp jëm ci moom. Alors tey ji loolu waral ñu jëlee suñu micro dem ci les Sénégalais, le peuple souverain, jël seen xalaat nan lañ gisee discours yi nga xam ni ñoom opposition politique bu Sénégal ñu ngi koy amal jëmal ci nguur gi. Amaana ñoom ñi fare ci nguur gi jàpp ni ñii li ñu jóg di ñaxtu dafa teel, ñoom ñi bokk ci également li nga xam ni mooy opposition bi jàpp ni dafa jot sëkk ñu taxaw ndax dëkk bi dafa métti ak lu ni mel. Askanu Sénégal la ñuy dem jël seen kàddu, nan lañ gisee lu ni mel, ndax léppoo lépp lan lañ ci jàngat mooy ponk tey bii.
Souleymane Thiam la.
Souleymane, maa ngi la fekk sa bërëbu liggéeyukaay. En tant que sénégalais, léegi mu def 2 at Diomaye def ko ci bopp réew bu Sénégal. Fan yi gis nga manifestation ñu nemmeeku démb rek moo ci mujj boo xam ne opposition bi amal nañ ko. Seen kàddu mooy Sonko ak Diomaye nañ bàyyi bopp réew mi, mënuñu tout ça, dëkk bi dafa métti. Nan nga jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy daanaka booy xool réew mi, jafe-jafe yu mu engagé moo bëri. Te sénégalais moom, bu affaire yi méttee rek, surtout mu méttandoo fépp, ku si nekk foo làmb rek dañ la naan fii a gën a métti. Bu ko defee da ngay taxaw joytu, xam ne li fi nekkoon ak li fi nekk léegi wute na. Xam nga bu njëkkoon métti métti bi ñuy wax yëpp, ku si nekk yaa ngi doon am loo téye quoi. Waaw, di yor sa bopp di si nekk. Mais gis nañ secteur yëpp a paralysé, secteur yëpp foo mënta dem rek am na benn handicap bu fa nekk quoi. Te loolu munul wëy quoi. Moo tax jooy yu bëri, ñaxtu yu bëri, 2 ans yeeg 3 ans yeeg, nit ñi ñoo nekkul si jàmm quoi. Bu gars yi newoon si jàmm rek du demee nii quoi. Waaw, parce que ñun sénégalais lambda bi nga xamante ne dundewuñu leneen lu dul suñuy doole, suñu ñaq. Booy xool askan bi, ñun njiit yi ñun lañ gën a sonal quoi. Waaw, parce que am koo xamante ne moom yor na ay bien, mu ngi yëg ay këram, mais yow saa boo xëyee si ñaq bi nga mën a dundee, kooku buñ la gëstuwul, bàyyi ñu la xel, day gën a metti si yow. Xam nga te lenn nga am quoi, wàcc tali bi ñaxtu jaayanteeg ñoom benn ins. Bu fekkee ni dégguñu li ngay ñaxtu, ñi lay jox seen nopp bu bon bi, xam nga bu yàggee mooy nga wàcc ñaxtu jaayanteeg ñoom, te leneen loo ci defaat leneen rek, métti métti bi si yow lay dikkee.
Alors ñoom ñëpp Sonko ak Diomaye lañ am ci bopp réew mi, kii président, kii premier ministre, mais Sonko la ñuy attaqué, ñu wax ka ni moom presque moo yàq réew mi. Nan nga gis?
Waaw, parce que Sonko moom moo leen woon Diomaye quoi. Loolu mooy problème bi, parce que nit bu fekkee ni moom moo nekkoon leaderu Pastef, Yàlla dogal ay problème dugg ci moom ba tax ni mënatul nekk candidat, mu tànn nit ne kii mooy candidat bi. Ba pare gis nañu doxalin bi nga xamante ne moom la réew mi di am. Moom moo ne bu ma nee nangam def leen lii, dañuy def lii quoi. Xam nga kon moom kenn mënul wax génnee ko ci moom, mooy lépp. Tey jii mooy Jomaay, Jomaay mooy moom. Waaw, loolu lañ ko mun a adhéré.
Yaakaar ni dina baax li des ci mandat bi?
Non, ñun suñu intérêt mooy mu baax. Ñun suñu intérêt en tant que sénégalais mooy mu baax. Nañ bàyyi fayantoo bi, yërëm askan wi. Askan boo ko yërëmee nit rek, Yàlla defal si sutura quoi. Munoo jiite ay doomu aadama ba pare bëgg leen jiite ak arrogance ak def lu la neex.
Boo gisee gars yi génn, dañaa sonn. Waaw, sonn moo tax kese ñu génn. Waaw, ndax dëkk bi métti na métti boo xam ne tam automatiquement tey nii peuple Sénégal bi ñëpp ñi nga xam ne ci luñ yaakaar muy liggéey, gisoo liggéey, gisoo xaalis, gisoo dara. Da ngay xëy dem sa place toog di xoole ba ngoon jot. Ah, wax fa dëgg fa dëgg naa ko Yàlla, métti na. Dañu tamit liggéey dundee nañuy def. Soo gisul looy liggéey, looy liggéey ak ñi nga bàyyi kër ga, loolu ñu dundalee dëkk bi daal métti na. Ñun daal soxla nañ automatiquement kuñ ci jàppale. Su nekkee ñoom mënuñu, ah, nañ ñu àll suñu réew jox ñu mën a gis suñu bopp. Waaw, man daal loolu laa ko gisee.
Ñuy wax ni xaalis circulé wul, dëkk bi amul capital, tout ça, da nga ci ànd?
Non, ànduma ci, ndax dëkk bi benn instant bi nii xaalis moom ñëpp xam nañ ni circulé wul, kenn gisul xaalis bay gis circulé. Waaw, ndax réew mi benn instant moom nuñ ko téebee moom doxul, ndax bu woon réew mi nu meloon sax tane na, di nga liggéey bàyyi mën la di gis li ngay liggéey te am loo mën a yóbbu sa kër. Mais moment bi ñu toll nii moom, wax fa dëgg fa dëgg neex Yàlla, peuple de Sénégal moom sonn nañ.
Ñoom ñu fare ci nguur gi dee naan gars yi dañoo teel a opposé wu, 2 ans rek ñu songu leen. Est-ce que loolu aussi nan?
Waaw, mais foog ñu songu leen, ndax bu ñu leen songul tam bàyyi ma la tamit réew mi du dox. Ndax tamit nit ki tam munoo fi toog benn instant bi tamit yow nga wax votal leen ñu, boo ñu votalee dinañ def nangam ak nangam, ñu am ci yow yaakaar, votel la, nga jël réew mi toog ci depuis boobu ba tey réew mi puusul paasul. Nañ waxante dëgg, dafa métti tamit. Ñun wax dëgg lan la ñuy soxla ñun moment bi ñu toll yaa xam tamit dara pour nga jóge fi.
Alors ñoom ñëpp Sonko la ñuy wax, Sonko, Sonko, bàyyi Diomaye mi xam ne président. Loolu nan ko gisee? Sonko la ñuy song.
Waaw, mais foog ñu song Sonko, ndax boo gisee tey ñu song Sonko, affaire bi Diomaye da ci rax rek, mais lu ëpp Sonko la. Moo tax tam Sonko, Sonko, Sonko la ñuy wax, ndax Diomaye nañ waxante dëgg nii, peuple Sénégal gars yi ràññeewuñ ko woon bu baax. Sonko dañu gën a ràññee, mais Sonko comme xam na ne automatiquement tey mënuñ opposé wu, moo tax tamit mu jël nit ki jiital ko. Mais ñun tey ba tey tam ci Sonko la ñu mën a wéeku.
Nga jàpp ni Sonko mooy def mooy dindi.
Waaw, mais tam même bu deful mooy jën tam, mais bu jógee pour jàppale ñu pour mu baax day baax. Man loolu laa ci gis, ndax tamit ki mu fa teg kooku xam nañ ne automatiquement nitam la. Tey tamit ay kàddoom am na solo ci moom, bu ko ne nañ def ci réew mi nangam ak nangam, dañuy def ci réew mi nangam ak nangam. Man loolu laa ci gis.
Non, manifestation yi ni ma ko gisee mooy dafa teel. Man lu ma gis mooy ñii mën nañ, bu ñu leen jàppalee ñu dem. Dëkk bi maanaam projet bi Sonko moo ko porté woon, yëkkati ko teg ko si loxoy Diomaye. Kon lu mën di am rek, Diomaye lu muy def war na mën a neex Sonko. Su demee bay def loo xam te ne bii peut-être Sonko mi nga xam ne moo porté woon projet bi, wala waa Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex, tey li ñuy war li ñuy def gis ñu seen bopp. Su leen neexee ñu wax tey problème bu amee ci Diomaye la de, mais du si kii bi de. Réew mi nu mu war a doxee mi ngi koy doxee. Waaw, parce que loolu daal moo ci sama gis waaw, ni mu war a doxee mi ngi koy doxee daal waaw.
Yaa ngi wax diggante Sonko ak Diomaye, da nga jàpp ni lañ diggante woon dafa am lu ci doxul wala déet?
Waaw, loolu laa gis man, d'après li ma gis nii, xam naa ne problème am na, parce que problème am na, parce que Sonko ba mu njëkkee génn def live bu mu wax moom dafa leer naañ, problème am na, parce que nee na toog na ak ay woona El Malick ak keneen ak keneen toog wax, kon problème am na. Ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax, problème am na. Te le 8 boobu xam naa ne ci la lépp di leere. Waaw, di leen xam problème am na wala amul. Ñi nga xam ne xamuñu ko bu baax, le 8 incha Allah lu ma leer te war mooy Sénégalais yëpp nañ comprendre li xew. Voilà, jàpp naa ne le 8 ci la Sonko di gën a natt boppam, Diomaye ci lay gën a xam kan mooy Sonko, gën ko jox cër, parce que Diomaye lépp lu mu am ginnaaw Yàlla Sonko moo ko jox. Te tey boo xoolee Diomaye, li ma lay chaque jour dama koy wax Sénégalais yi, Diomaye mën naa ne président bi ñu ko fal ci ab vocal la ko Sonko jaarale ba ñëpp xam ko. Kon moom dafa war a jàpp jël affaire yi tegaat, maanaam topp ci ginnaaw Sonko, xam ne Sonko moo fi nekk, mu nangu ko ak mu bañ, bu mu duglu keneen. Bis bu ko defee dina am lu ko ci metti ci àddunaam.
Am nañ président de la République muy Bassirou Diomaye Faye, mais ci manifestation yi ñëpp ñëpp Ousmane Sonko la ñuy song, Sonko mënul, Sonko mënul. Lan nga jàngate loolu?
Waaw, parce que gars yi Sonko lañ bañ, Sonko moo leen neex, ñoom suñu sañoon Sonko dee. Léegi nag Diomaye dafa war a xam loolu, xam ne gars yi ñi koy bëgg a bëggalu nii bëgguñu ko. Ñoom Sonko lañ bëgg, ñoom dañoo bëgg moom mu am ak Sonko problème. Moom loolu war na ko xam. Bu nguur neex rek xam nga mu bëgg a duglu ñeneen ak ñeneen. Affaire bi Sonko la, mu neex ko ak mu naqari Sonko la, na gëm loolu. Bis bu demee ba bàyyi Sonko dina am lu ko metti lool si àdduna, ndax kenn xamu ko njagañaaw ko mu dëgg sax mun ba mu demee élection mënu koo gañe. Kon gars yi Sonko lañ xam, xamuñu Diomaye.
Le 8 da nga yaakaar ni Sonko dañu leeral diggante ak Diomaye?
Non, le 8 la lépp di leer, le 8 maanaam le 8 la Diomaye di comprendre ce qui se passe. Waaw, moom mu xam ne du dara, affaire bi Sonko la.
Waaw, réew mi de ci li ma gis moom gëm naa ne man jëkkanteel gi la rek, mais am naa ci yaakaar mu ne ba si kanam mën na neex. Ba si kanam am nañ si yaakaar ne daal mën na neex daal, mais njëkkantel gi moom parce que soo xoolee seen doxalin nga xam ne am nañ yéene daal. Wax daal sama gis am naa si yaakaar ne daal dana neex. Waaw, xam naa ñi muñ rek bañ a yàkkamti daal njëkkantel gi moom. Waaw, tey bañ a yàkkamti rek doyloo Yàlla daal, mais gëm naa ne dana neex moom te tamit dana baax daal ci li ma yaakaar waaw.
Alors ñoom opposition bi daanaka dem manqué woon seen cadre lu ëpp mooy ñii mënuñu nañ bàyyi réew mi daa dëgër tout ça. Jàpp nga ni li ñuy wax mooy ñii mënuñu nañ bàyyi tout ça, seen discours boobu ñu amoon nañ ko gis?
Discours comme ci.
Ñaanal ñu yor nguur gi mënuñu quoi.
Waaw, parce que kenn ku ne sa xalaat rek, parce que kenn ku ne na nga mën nga na nga xalaate, mën nga yaakaar ne ñii mënuñu. Kenn ku ne mën nga yaakaar loolu tamit ak sa gis-gis daal, ak kenn ku ne tamit maanaam ki nga faral rek, mais ci gis-gis daal mën naa ne dana neex daal. Waaw, mën naa ne dana neex daal.
Sonko ak Diomaye ñoo ne ci bopp réew mi, ñu bëree bëri Sonko lañu attaqué bàyyi Diomaye moom mi nga xam ne moom lañ tabb, nan nga gisee loolu?
Waaw, comme xam nga gars yi bu njëkk moom, xam nga gars yëpp Sonko lañ xamoon, Diomaye ñu bari xamuñu ko woon daal, mais maanaam comme mu ni Sonko wotal leen Diomaye, mais gars yi woteel ko parce que ak njëkkantal gi lépp rek xam naa comme lu ñëw daal ci kii mu koy wàccee daal, moom lu kii moom mu koy wàccee, mais tamit xam naa loolee doon tey, mais dana baax daal parce que ñoom ñaar tamit gëm naa ne amuñu réeroo, benn lan daal, mais danañ liggéey daal ci li ma gis.
Dama yaakaar ne yoon wi ñu jël baax na dina.
Waaw, yoon bi ñu jël baax na, yoon bi ñu jël am naa si yaakaar ne baax na.
Maanaam ñi muy jàpp di tëj, loolu du yoon, parce que moom dañ ko jàppale ba mu toll fii, kon moom war na toll foo xam ne dafa war a jàppale doomu aadama yi. Dëkk bi dafa metti kay, Maa ngi nii dama noo xëy di am 2000 wala 3000, mais 1000 francs sax mënatuma ko am. Bak Cheikh maanaam tey jii nii ñi war a génn ñëw toog en pouvoir, ñooñu bu leen bàyyi ba ñu ñëw ah ba leen kidnappé, ah xëy na mën nañ toog si réew mi. Ku nekk rek sa nguur bu jeexee rek jeex na, bu jeexul rek jeexul.